Nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañu leen a sopp. Manees naa njëkke bisub Arafa. Bisu Arafa bu fekkee nekkoo di aj daañu sopp lool lool nga woor ko ndegam man nga ko ngir Yàlla, ndax la addis ba ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu alallah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Am na beneen bu Abu Xataada moomu mu ne qaala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xan sawmi yawmi arafata qaala yukaffiru as-sanata almaadiyata wal baaqiyata rawahu Muslim. Kon woor bisu Arafa daal day kafaara bakkaaru ñaari at. Bu dee nag kuy aj moom dañuy bañ bu wooree bisu Arafa boobu xaw néew doole ci taxaw ko Arafa, moom bañ a woor moo gën ci moom. Bisu Arafa nag mooy bis bay juróom-ñeenteel ci weeru Tabaski. Ay doo ko takk ci bis ba ngay aj di taxaw Arafa, ngay seet yow fa nga nekk bis bay juróom-ñeenteel ca weer wa. Say boo nag far takkaale foofu ne saa yu weeru Tabaski teroo rek la dale ci ba ci jëkk ba juróom-ñeenteel boobu moom la ñu tudde al layaali al hashr, muy lu ñu fonk lool jëfal ci Yàlla, moo xam koor gi la moo xam leneen lu baax la, rëy lool ba hadis Ibnu Abbas bi daañu ko cay net lu bare bare bari mu ne xan Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min ayaamin alamalu saalixu fiha ahabu ila llahi min hadihi al ayaam, yaani ayaam alxashr. Qaalu ya rasulallah wala aljihaadu fi sabilillah? Qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min zalika bi shay, rawahu albuxaariyu. Ibn Abbas dane Yonent bi dane woon sama boroom ni mu taamoo ku ko jëfal jëf ju baax ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru Tabaski, bu rawut ni mu ko taamoo ci yeneen fan itam, amul benn fan boo xam ne raw na fukki fan yi ci loolu. Benn daal Yàlla jëf jiw ci fukki fan yi la ko gën a taamoo, mbaa boog amul yeneen fan yoo xam ne gën na caa taamu jëfu yiw ba mu raw fukki fan yi. Ñu ne ko waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla buñ ko defee ci lu bokkut ak fukki fan yii, jëfal Yàlla ci fukki fan yi ëpp ko doole. Mu ne waaw, ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla jëfal Yàlla ci fukki fan yi moo gën jihaad jooju. Lu may nag xeetu jihaad boo xam ne dafa jafe lool lool, mooy kooka génn ak léppam, bakkanam ak alalam lépp des ci jihaad ja, lépp des ci Yàlla, dara dellu si waatut. Man nga caa teg woor yow mu Ashura, muy bis bu fukkeel ci tamxarit ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteelu tamxarit. Wa an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saama yawma Ashura wa amara bi siyaami, muttafaqun alayhi. Yonante bi wooroon na tamxarit ba noppi digle ñu woor ko boole ca. Wa an Abi Qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su'ila an siyaami yawmi Ashura fa qaala yukaffiru as-sanata al-maadiyata, rawahu Muslim. Abu Qataada ne laajoon nañu yonante bi woor bis tamxarit moom lu mu cee wax, mu ne day kafaara at ma yéey, dañ cee am daal kafaara ak bàkkaari at. Taasuxaa nag muy bis ba juróom-ñeenteel tamxarit moom Ibnu Abbaas yonante bi daa waxoon ne su ma fi nekkee ba déwén danaa ko woor, waaye nee nañ jotut a fekkee déwén joojee. Wa an Ibni Abbaasin Radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la in baqiitu ila qaabil la asuumanna taasi'a, rawahu Muslim. Waaye ci takk-takk weeru Tamxarit ci boppam rek lañu fonk lool ku woor lépp lépp, ndax am na hadiis bu tàmbalee afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi al muharram, te hadis boobu xan Abi Hurayra rawahu Muslim. Man gannaaw weeru koor weeru Tamxarit yi moo gën ci leneen lu ñuy woor. Weeru baraxlu itam soxna waxan Aïchata radiyallahu anha qaalat lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min shahrin akthara min sha'ban fa innahu kaana yasuumu sha'bana kullah wa fi riwayatin kaana yasuumu sha'bana illa qalilan, muttafaqun alayh. Soxna Aïcha moo ne yonent bi day ni mu daa bareele fan yu muy woor ci baraxlu dawu ko def ci weneen. Am net li bu ne daana woor léppi baraxlu, am net li bu ne da ko daan woor ba mu des lu néew néew, daanaka daal lépp la daa woor. Kon ne yonent bi ni mu daa bareele fan ya muy woor ci weeru baraxlu dawu ko bareele noonu ci weneen weer. Mën nga caa teg woor bisu altine ak bisu alxames. Am na hadis Abu Hurayra boo xam ne rawaahu Tirmisiyu wa qaala hadisun hasan wa rawaahu Muslimun bi xayri dikri sawmi. Hadis boobu dane xan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala tu'radu al a'malu yawma al isnayni wal xamis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im. Yonent bi ne dañuy wan jëfi doomi aadama yi Yàlla seen boroom ci bisu altine ak ci bisu alxames, may bëgg nag bu ñuy wan Yàlla sama jëf fekk ma woor. Ba tey am na hadis Abu Qataada bu ne su'ila xan sawmi yawmil isnayni fa qaala dalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun bu'istu aw unsila alayya fiihi, rawaahu Muslim. Ñu ko laajoon woor bisu altine, mu ne moom kay lu ñu taamoo taamu la, ndax bis boobu ci laa juddoo teg ca ne ci lañ ma yónnee mbaa boog mu ne ba tey ci altine lañu wàccee ci man wax yu ga. Man nga caa teg sopp gi sopp woor 6 fan ci weeru korite wa. An Abi Ayyub radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man saama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr, rawahu Muslim. Yonente bi ne ku woor weeru ramadan teg ca 6 fan ci weeru korite wa day mel ne woor na jamonoom jëpp jëpp. Waaye nag boo delloo ci fiqhu Maalik moom dañuy taamu 6 fan yooyu boo waree nga bañ koo sësale ca bisub korite ba, xanaa teg ca bis mbaalu ko ëpp door a tàmbalee woor. Tey boo leen dee woor nga tàggale leen moo gën nga sësale leen. Loolu nag boo defee ne ba nga wooree boo dalul di tàmbali 6 fan yi da ngay mucc tàyyel ca ba doo ko def mbaa nga am gàllankoor, kon saye boo rek nga daal di tàmbali ca ba nga wooree. Te itam saye boo sësale 6 yépp bu fekkee ne nan la andil jafe-jafe. Man nga caa teg woor 3 fan ci weer wu ne. Bari na nag addis yoo xam ne dañuy ràññeel al ayyaam al biitu, te mooy 13, 14, 15 ca weer wa, ne nañu woor yooyu. Am itam nag addis boo xam ne muhaadatu al hadawiya wa an muhaadata al hadawiyati annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu Min kulli shahrin thalathata ayyam? Qaalat naam. Fa qultu min ayi shahri kaana yasuum? Qaalat lam yakun yubali min ayi shahri yasuum. Rawahu Muslim. Muhaadatu mi dafa laaj soxna Aïcha ne ko ndax yonante bi daana woor ñetti fan ci weer wu ne? Mu ne ko waaw. Ne ko ana ñetti fan yum daan woor? Mu ne ko amutoon paal ci ana yan ñetti fan la, daa woor rek ñetti fan ña. Mel ni nag hadis boobu moom la waa Malik ñoom sukkandikoo ba ñetti fan ñoom tëkkuñu ko ci ne yeela mbaa yeela. Teew nag hadis yu bare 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 bari ràññeel al ayyaam al bayd yi ñu waxoon léegi. Woor ñetti fan ci weer wu ne mel na ne jafewut te dañ koo feddali lool lool ba daanaka Abu Hurayra ak Abu Darda ñoo xaw a daje ci nañ nettalee ak nañ waxe. Ndax Abu Hurayra dane awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaatin siyaami salaasati ayaamin min kulli shahr wa rakxatay duha wa an uutira qabla an anaam muttafaqun alayhi. Abu Darda ne awsaani habibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi salaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami salaasati ayaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an la anaama xata uutir. Rawahu Muslim. Abu Hurayra dane sama xarit ba dama dénkoon ñett, ba ci jëkk mooy di woor ñetti fan ci weer wu ne, ñaareel ba di julli ñaari rakka yoor yoor, ñetteel ba di wetar bala maa tëdd nelaw. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Darda it ne sama soppe ba dama dénkoon ñett yoo xam ne li feek maa ngi dund duma leen bàyyi. Ba ci jëkk mooy woor ñetti fan ci weer wu ne ak julli yoor yoor ak bala maa tëdd wetar. Am na itam hadisu Abdullah Ibnu Amr Ibnu Haas mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sawmu thalathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahri kulli muttafaq. Ne yonent bi nee na woon woor ñetti fan ci weer wu ne mi ngi mel ne woor jamono jëpp jëpp jëpp, boo ko defee rek mel ne sa jamono jëpp woor nga ko.